الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi seetaan FAP TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sàkku ñaan ci yéen, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, yal nañu Yàlla nangul suñuy koor. Tey nekk ñuy jéem a waxtaan ci benn tomb bu am solo, mooy mudum koor. Xam ngeen weeru koor ay yiw kese la, tamit ay jaamu Yàlla yu bari ñoo dencu ci biir. Boo xoolee weeru koor, li ñuy tuddee iftaar, mooy dogloo sa moromu jullit, mooy sa moromu jullit woor ba dog jot nga may ko lu mu dogee, loolu tiyaaba la. Noonu la tamit ci biir weeru koor am na tarawih, mooy naafila yi. Ci fii ñu nekk tamit muy 10 fan yu mujj yi. Daanaka bu dee koor ñetti tànk la amoon, ñaari tànk yi dem na, des na benn tànk bi. Ci benn tànk bi tamit ay jaamu Yàlla yu bari ñoo ci nekk. Bokk na ci yonante sallallahu alayhi wa sallam waxoon na, na ngeen jeex laylatul qadri ci 10 guddi yu mujj, mooy 21eel, 23eel, 25eel, 27eel, 29eel. Moo tax fukk yu mujj yi buy soog a ñëw, yonente sallallahu alayhi wa sallama day takkuwaat di gën a jaamu boromam ci guddi yooyu. Am na jaamu Yàlla tam bu tudd itikaaf, mooy nekk ci jàkka ja nga xamante ne foofu ngay fanaan ay bés. Boo mënee def tamit 10 fan yépp nga def ko, boobu tamit jaamu Yàlla bu am solo la. Comme ni nga xamante ne laylatul qadri mu ngi sa, mooy guddi bi nga xamante ne bu am solo la, guddi bi nga xamante ne malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril, dugg ci kër jullit yi di nuyoo, di wax assalaam assalaam ba fajri xar. Te tamit kër gu nekk dañ fa dugg, sëf kër bi nga xamante ne daa am xërëm wala daa am xaj. Te malaaka yërmande yooyu fépp fu ñu dugg yërmande moo fay nekk. Beneen ba mooy programme bi Yàlla di wàccee par at, ci guddi boobu la koy wàccee. Moo tax tamit borom xam-xam yi dañoo wax ne guddi yooyu ndab yi dañ ko war a di tëj bu baax a baax. Bu dee am na natt bi Yàlla nara wàccee, comme ay feebar ak demee noonu, xamante ne day romb ndab yooyu. Noonu la tamit ci guddi googu yonente sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee di ko waxtaane, suñu yaay Aysa ne yonent, bés boobu bu ñëwee ma fekke ko, ban ñaan laa ko war a ñaan? Yonente ne ko na nga di wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bu dee nag dangaa bëgg njaboot bi yépp dugg si, nga ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Loolu tamit mu nekk lu am solo te amul lim, danga koy wax saa bi nga sonnee nga noppalu. Kazalika ci mujjantal weeru koor bi am tamit lu ñu tuddee mudum koor. Mudum koor mu nekk tamit lu am solo ci biir lislaam, waaye mu nekk lu am solo ci société jullit yi, ndaxte lislaam toujours dafa bëgg nit ki nekk à l'aise, nit ki bokk ak nit ñi ci seeni mbégte. Moo tax keroog mu beral loxo miskin yi, mu ne nañu dindi mudum koor jox ko miskin yi. Mudum koor, yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ko faraatal ci bépp jullit.
Comme ni ko Ibnu Umar nettalee, mu ne 2 kilo la doon nekk ci tàndarma walla ci dugub. Loolu lañ doon joxe ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi tënk si dëkk bu nekk, réew bu nekk, lu ñuy dundee, ci loolu la ñuy génne seeni azaka. Bopp bu nekk 2 kilo. Booy dindi, da ngay tàmbale sa bopp, yow mi nga xamante ne yaay magum kër gi, ci sa bopp ngay tàmbale wàcc ci suuf. Boo motalee sax, même xale bu nekk ci biir génneegul, kooku tamit mun nga ko nattalaale, ci sunna yi la bokk. Waaye bépp xale bu juddu, kooku dañ koy dindil mudum koor. Des nekk bu dee li nga yore motul, boobaa lislaam ne la na nga tàmbale sa bopp di wàcc ba fu mu yem, mu yem foofu. Waaye noonu la tamit bu dee dañoo nekk ci jamono bu weer bi, bu dee par salaire ngay liggéey, weer bi sori na, mudum koor war nañ ko génnee, waaye fi nga nekk jot nga ko sa salaire, mën nga seet fi nga ko àbboo, ndax boo ko àbbee ba pare nga joxe, boo amee sa salaire nga fay ko, ndaxte loolu nekkul leb. Bu dee nag yow amoo fi nga teg, Islaam waxu la na nga lebi ji. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Noonu la tamit boo ko dindee ba pare, miskin ak fakir ñoo si gën a yeyoo. Kii day ndekki, day añ, day reer, waaye day mos rek, du suur, te lu mu war a lekk sax du loolu lay lekk. Kee nag même loolu sax yenn sax da koy të. Kon ñaar ñi ñoo si gën a yey. Bu nekkee tamit sa mbokk la gën a yey. Ki nga xamante ne daal doo ko ko jox mooy sa soxna, mooy sa doom bi ngay dundal, mooy say waajur. Ñii doo leen jox. Waaye ku dul ñii nga xamante ne dañoo beru, ñoo yore seen bopp, ñooñu mën nga dindi nga jox leen, ndaxte ay miskin lañu. Beneen bi tamit mooy ay mbokk lañu. Fuñ ko dindee nekk, miskin yu nekk foofu ñoo fa gën a yey. Mooy mun nañ ko dindi ci commune yóbbu ko ci beneen commune, wala dindi ko ci région yóbbu ko ci beneen région, wala dindi ko ci réew yóbbu ko ci beneen réew, waaye ci ay sàrt ne na fekk ne ñi nekk feneen ñoo gën a sonn ak ñi nekk fii. Bu dee ñoo tolloo, bu boobaa ñi nekk fi nga nekk foofu ngay joxe. Kon lii mooy mu des waxtu bi. Waaw, waxtu bi nag mun nga ko joxe bu korite desee 2 fan wala 1 fan. Waaye tamit loo yéex a yéex a joxe, fexeel ba balaa heure julli di jot, heure iid balaa muy jot, fekk génne na sa loxo. Bu boobaa def nga li la lislaam santaane. Boo sàgganee nag ba ginnaaw loolu, nekk na benn sarax ci sarax yi, mun nañ ko nangu, mun nañ ko bañ a nangu. Waaye tamit ci leneen lu ñu war a bàyyi xel, foofu lañuy jeexalee, mooy ñun ñi nga xamante ne tey Dakar la ñu nekk, wala ñi nekk ci yu mel nii, xaalis la ñuy liggéey, ñoom daanaka xaalis la ñuy béy. Te bu ñu seetee tey dëkk bi, lu mu gën a soxla mooy xaalis, ndaxte miskin bi boo ko jóoralee ay ceeb, day jëlaat loolu jaay ji ko, perte si, doog a am lu mu def ci ceeb bi. Kon ne nga yëkkati xaalis bi nga jox ko mooy gën a noppal, te moo gën a nekk maslaha, te lislaam tamit maslaha nit ki lay seet. Kon lii lañ doon jéem a leeral. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli Yonente sala sallam, di sàkku si yéen.